Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Ok, pour yéen ñi doon wax ne preuve, Ndeye Khady Ndiaye, sept appel la ñu def, amul benn mot bu ma ci rëcc. Nekkuma fii pour weer ko, mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi seytaane bu muuma la. Moo fay 30 000, moo wax ak man, moo sàkku wax ak man, moom moo ko sàkku. Man tooguma fii di waxantu. Moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version, maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la. Ba ma ko yëgee, man génnuma taal suma live, dama ko woo ba mu ñëw, dalal ko, wax ko fi mu war a jaar, génn ci penc mi, setal ko pour mu ànd ak mbokki patriote, mu xam ne ngor dañ koy judduwaale, waaye alal jaayut ngor. Aziz Faye, yaag Jomaay yéen a bokk ndey ak baay. Gis nga sa vie privée, nit ñi amuñ ci soxla. Bu bon dee am, man gëm naa ne maa la gën a bon, mais li nga bëgg a nekkee ci réew mi, xoolal Aline Sall, mook Macky Sall bokk ndey ak baay. Tey Macky génn na réew mi, moom mu ngi toog Sénégal, kenn laalu ko, kenn defu, ndax dafa yemoon fa mu war a yem. Aziz, yaa ngi mel ni fas wu ñu jongal te amul bandaas. Waxuma la wër bi ngay wër rek ak li nga nekkee ci réew mi rek, mais gis nga mbirum Sonko Adji Sarr bii nga bëgg a yëkkatiwaat, di ci sonn, di ci def, doo ci mës a am ndam, ndax ña ko jiite woon ñëpp. Ana Adji Sarr tey? Man duma wax ci Adji Sarr dara, duma ko def. Néew ma dafa bon, néew ma lii, waxuma loolu. Mais ana mu tey? Génn na Sénégal. Ana procureur ak juge ya ko doon jéem a àtte? Fu ñu nekk tey? Ñii nga Tamba, ñii nga ajak-jak.
Yow mi nga xam ne da nga wut AirPod ba sonn, mënoo dajal AirPod bu baax, da ngay wut ci AirPod Q Series nouveauté 2026 nga xam ne mooy def tendance ci monde bi actuellement. Li tax ñu bari taamu ko mooy qualité son bi ak qualité appel bi ak qualité audio bi nga xamante ni moom ngay am ci AirPod bi. AirPod bi nag benn boîte la bu am 4 pièces, maanaam 4 nopp lay am au lieu de 2, 4 lay nekk. Ñu la koy jaay à 10 000 francs, la livraison est gratuite. Batterie bi mën na dem ba semaine nga doog ko chargé. Boo chargé benn oreille bi, mën nga ci déglu plus de 8 heures de temps muy doog ko wàcc. Mën nga ñu contacter par WhatsApp ci numéro boobu di affiché pour passer sa commande. Paiement bi arrivé payé la, maanaam dañ lay livrer ba pare nga doog a fay.
Waaw, yow Ndeye Khady Ndiaye, ana mu? Génn na réew mi. Ana Sonko? Ana Macky Sall mi nekkoon président? Génn na réew mi. Ana Sonko mi ñu doon tumal? Mu ngi ci réew mi, nit ñi gën koo bëgg, mu gën a jege lépp. Loolu ku muy maanaam ku mu yéemut dootoo yéemu ci Yàlla. Nit koo xam ne deet koo tuumal, borom Sweet Beauté daw na génn réew mi. Ndeye Khady ngi Maroc toog, soo waxee mu ne mu nga Espagne. Adji Sarr ci boppam mu nga Suisse, am na asile, toog na, mu ngi ci jàmmam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Juge yi ak procureur yi nekkatuñ fa, te jiite woon réew ma newatu fa. Kañ doon tuumaal moom mu ngi toog nii, moom mu ngi toog ba tey ci réew mi. Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum nga, sa lii nga nekkee du la jëriñ àddina, du la jëriñ àllaaxira. Yàq nga sa ngor, yàq nga sa personnalité, yàq nga sa bopp ci dërëmu àdduna. Te wallaahi bu reer doon doy, yow doo reer. Miin nga 50 millions, miin nga 30 millions, miin nga 20 millions, miin nga 10 millions, miin nga million patriote. Te saa yoo waxee, yow Ndeye Khady, la ma la waxoon ci appel bi, te appel bi mën na am ñëpp jot ko, noonu naa la lépp loo foog ne yaa ngi koy yàqal Sonko, yaa ngi ko koy defaral, ndax Sonko politicien képp la woon. Li ko def li mu mel mooy mbiri Adji Sarr. Nu ngeen ko gën a yëkkatee mu am ndam. Yéen waa team Jomaay, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Mimi, you did a wonderful job. Liggéey bu baax def ngeen ko. Lu tax bi Ousmane Sonko laalee fonds politique yi dafa métti, réew mi yëpp jàpp leen, Mimi génne def catastrophe, dëggal ne Jomaay a ngi lekk, ne daf daan may Sonko. Loolu baaxul. Ngeen yëkkatiwaat mbirum Adji Sarr, relancé waat ko pour nit ñi waxtaan ci. Divertissement la, loolu lu baax la. Man ci communication lay lekk, donc loolu lu baax la, you communicate very well. Mais su bés bi jeexee nag, lan lay jural Jomaay? Foofu la problème bi nekk. Jomaay mi doon toog ci télé yi di weddil Sonko, di ko défendre, ay rakkam ak njabootam tey ñoo bëgg a jël lañ doon weddil Sonko, dóoree ko Sonko tey.
Seen divertissement bi baax na. I like it when it comes to communication.
Ci guerre bi
Ñu ngi lay fay aada.
Waa kay, léegi nag léegi man dama leen jàppale ci guerre bi, mais gis nga guerre.
Ndeye Khady Ndiaye, da ngay fen de, ci ay fen nga nekk. Nii ma gisee nga koy waxee nii, Sénégal ngay fowee. Ndeye Khady Ndiaye, ñaari dëgg mënta nekk. Ne 2021 ba 2024 la nga doon wax dëgg la, ñu ñëw ci 2026 nga bëgg ne li ngay waxaat tamit dëgg la, loolu mënta ne. Bu ci doon ay fen, 2021 2024 mooy ay fen, wala 2026 gi li ngay wax moo doon an fen, ay fen, waaye moom lépp doon dëgg mënta ne. Yaa fi taxawoon 2021 nga yor sa kaamil waat ne sa bàmmeel nga taxaw. Loo Sénégal yi ne lii lépp li ko lal.
Day am argument, du kattal sa ndey ak ñafal sa ndey dongo. Waaw, xam nga nekk ci live bi kattal sa ndey, ñafal sa ndey. Ndeye Khady Ndiaye ay argument ngeen di waxtaan ak moom, du ay saaga ndey. Léegi nag man Adama moom danoo sàccoon sama téléphone, mais tey ci guddi incha allahu rabbi 9h bu jotee dinaa leen defal benn annonce. Suba incha allah dinaa laay fal patriote yi. Man ci boppam Rimous, Ndeye Khady Ndiaye moo ma woo appel, dugal Aziz Faye, rakku Mansour Faye ak Mansour Faye magu Marème Faye Sall, ñu ne man dañ may jéem a jënd, mais man kenn mënu maa jënd ci patriote yi. Moom li mu bëggoon ma wax duma ko wax, te man nax naa leen, te xam naa ne nax naa leen. Soo dégloo audio bi dama la ciy ñamal tuuti, appel la man ak Ndeye Khady Ndiaye.
J'espère que Ada encaissé nga Ada.
Mais déglu ma May ma tuuti, may ma tuuti.
J'espère que nekkoo ngaa ka encaissé nga ba pare pour toj seen ndey.
Waaw, may ma ma ñëw, may ma non, Danga may ma daaneel Rimous, may ma ma daaneel audio bi ma lay tegal, appel la man ak Ndeye Khady Ndiaye. Du ma teg lépp nag, tuuti laa lay ñamal rek, li ci des dinaa ko eggale man. Déglu leen.
Patriote bi tax Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone, nee na ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady, parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga?
Man ak moo may wax appel 4 minutes la, li ci nekk lépp ak ñu dugg ci appel bi mi ngi ci, mais déglu leen ma, day am argument. Yéen bàyyi leen ma guerre bi rek, bu leen saaga ndey, bu leen def dara. Su ma génnee patriote yëpp kontaan, dinañ xam fi dëgg bi féete. Dégg ngeen, maa ngi wàcc nag, loolu laa doon.
Dégg nañ la Aada.
Ñuy permettre ñun tamit élément bu ñu am.
Aada doo xaar sa
Rimouche,
Ma ne.
Rimouche.
Ma ne.
Rimouche, damaa bëgg nga may ma lii.
Xoolal xoolal la diva La diva.
Rimouche. Rimouche.
Saaga yi Aada mënu see ñàkk.
Dama lay jox dama lay jox benn yóbbante.
Parce que suñu yaram bu tàngee, bu ñu argumenté ba suñu yaram tàng, il faut ñu téegal seen ndey di diri seen cottu ndey yi. Loolu mënu see ñàkk, parce que loolu mooy wane ne que ñun ay vrai soldat yu taxaw lañ, armée bi taxaw nañ ba dëgër, lu yëngu ñu mbëkk seen ndey. Ñoom loolu moo waral saaga yi ñuy saaga nii, pour ñu xam ne que dañ fee teg loi, ku saaga dañ lay tëj kaso. Ragaluñu tëdd kaso, dañuy saaga ba mu neex. Loolu moo waral saaga yi, dañ leen di saaga def.
Politique la ak jaay doole. Gëmal nañu Ousseynou ku sell la, ku baax la. Gëmal ñu ne Adji Sarr ku bon la, dafa bëgg a taqal Ousseynou, moo tax muy doxee lii ak politique gu ci rax ba ñu bari ñàkk ci seen bakkan. Tey nga ñëwaat wax lii. Ne boo tëddoon bu guddi nitu Pastef ñëw ne la Ndeye Khady Ndiaye caga la, doo ko gëm. Tey ñoo ñëw ne la caga nga. Ne boo dee caga, diw caga la. Yaag Adji Sarr, Adji Sarr faroon ci kaay Macky Sall, yow nga faroon ci kaay Ousseynou. Tey yéen a taxaw doon benn, doon wenn say. Al ngeen def ko nag, gëwuma ne naturel na man. Dégg naa nag nga naan Ousseynou danga koy woo du la jël. Alhamdulilahi bam la nangu te jël. Bu la doon jël nga sosal ko. Su dee da ngaa banque nga soxla xaalis, stratégie bii nga jël baaxut, change nga xool beneen yoon nga jaar ca. Ndax bii nga jaar li ngay perte moo gën li ngay gañe, te sànku sax ci nga gën a jëm. Nga ne pare nga loo fenoon ci 2021 ba 2024, pare nga koo fenaat 2026. Xanaa nit ñi ñoo amuk jot di la déglu kon, ndax comme fenkat nga, jàpp ma ne ñi nga xam ne bëgg nañ dégg danañ jël seen temps di ko def ci yow. Ousseynou nag weesu na fa mu waroon a daanoo, da ko weesu. Fi mu doon loo wax dañ ci xam sa jikko rek, waaye weesu na fa mu waroon a daanoo. Fa nga ko waroon a daanelee da nga ko weesu, mais du fii.